برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.
Di ñeel na aji tawat xaa'itu labinin miirub mooli ban, ñu koy wax miirub ay dembalang, aw xajarin wala ay doj. Nee na bu fekkee daa tawat mënta wàcc tiim ci suuf te gisul kuréel suuf, kon miir bi sës ci moom bu fekkee mooli ban lañ ko moole mbaa doj yoo xam ne loxol doomu aadama soppiwu ko, ñu doj carrière rek, kenn raaxulu ko ciment, kenn penturu ko, kon mën na caa tiim. Waaye bu fekkee ban ba bu ñu lakk la moom mbaa bu ñu raax la moom du ca mën a tiimati. Aleykum salaam. Laa bi xasiirin waxuñu ci romb jaan. Romb jaan moom mëneesu cee tiime, xanaa bu demee ba suuf sa muur ko, nga xam ne moom boo xoolee doo gis romb jaan bi, kooku moom moo tiim ci suufa yem moom. Waaye lu mu bari bari pënd ci kaw moom romb jaan baa basang doo ci mën a tiim. Wa xashabin ak ay bant, ay bant ak lépp lu suuf di saxal mëneesu cee tiim. Bant ak am ñax ak yépp ki mënu cee tiim. Wa fiiluhu ak defam fil waqti ci waxtu wa, bokk na ci faratay tiim, ba nga koy def fekk waxtu wa jot, boo tiimoon ci waxtu wa jotut du tax mu baax. Fal ayis aji naagu awalal muxtaari te tiim ci njëlbeenu muxtaar ma, maanaam bu waxtu wi jotee te amoo ndox yaakaaroo ko fenn, kon lañ sopp yow mooy nga tiim julli ci saasa, amul looy xaar, ndax yow amoo ko te yaakaaroo ko, amoo ko te dangaa defee ne ba kere waxtu yi jeex doo ko fi am. Kon yow lañ gën a sopp mooy nga bañ a yeex, nga bañ a xaar dara daal tiim ci saasa julli. Wala mutaraddidi aji dengi dengi fii luxuuqihi ci jotum ndox ma, aw wujoodi yi wala amam, wasatahu day tiim ci digg waxtu wa. Maanaam bu fekkee yoon yi ngay aw jàpp na ne wóor na ne ndox mi ci li ngay nattable mooy da nga ci àgg wala waxtu wee jeex wala déet, kon da ngay dox ba waxtu yi xaaj, boo ci àggu itam nga door a tiim julli, boo ci àggee rek daal jàpp. Wala robinet yi ci bopp ngay nattable dana xelleem du xelli, teen bi dina ubbi wala du ubbi li fekk waxtu yi jeex, nga koy dengi dengi ba tey da ngay xaar ba waxtu yi xaaj, bu waxtu yi xaajee te teen bi ubbi robinet xelli, nga ti nga daal di jàpp julli, fekk xelli itam nga daal di tiim. Kooku mooy kii dengi dengi. War ji aj yaakaar amul ndox nag ci waxtu yi aaxiraxoo na tiim ci mujj waxtu wa, yatayammamu aaxiraxoo la mu wax. Maanaam amoo ndox te waxtu wi jot na, waaye jàpp nga ne moom balaa waxtu wee jeex da nga fi am ndox, kon li gën a wóor mooy nga dem a dem yow ba ci mujj muxtaar ma, bu mujj muxtaar ma ñëwee nga xam ne tiim am ci benn rakka rek moo fi des nag te amoo ndox, su boobaa nag léegi nga daal di tiim julli, doo bàyyi mu raw la. Wa fiihaa nekk na ci mu dawana taxiruhu ak yéexeem almaxriba timis li shafaqi ba shafaq, ba jegee fàddu shafaq bokk, li xurbi maxibi shafaq. Am na fu mu dawana waxe ne bu dee timis boo yaakaari amul ndox ci waxtoom mën ngaa bàyyi ba nga xam ne shafaq mi ngi bëgg a fàddu, fekkee shafaq mi ngi bëgg a fàddu nag te amoo ndox ma nga daal di tiim julli, ndax doo bàyyi waxtu waraw la. Am na fu mu waxee loolu.
Waaye nag boo xoolee saraa bi mu ne binaa an xalaa anna muxtaaraha yamtaddu la war raajihu xadamu taxiiri binaa an xalaa taqdiri waqtiha bi fi'liha wa shurutiha. Waaw, nee na boo jàppee ne muxtaarum timis dem naa dem ba shafaq fàddu, waaw kon na nga mën a def noonu bàyyi ba maanaam yéexee tiim ba shafaq jegee fàddu. Waaye mu ne ñoom dañoo gën a dëgëral ne muxtaarum timis doo des ko tolloole ci fi tàmbalee jant bi soye ak ba shafaq fàddu. Déedéet, dañ koy nattal rek ci bu jant bi soxee ngir bu ñu fi mën a jullee timis gannaaw bañ matalee ay sartam daa gën.
Wa sunna sunnaaleef na tartiibuhu ak toftaleem moom tiim. Bokk na ci sunnay tiim Nga toftale ko, maanaam nga ñëkk kanam mujj loxo yi, na kanam jiitu loxo yi mujj, ndax tiim moom weesuwul kanam ak loxo. Wa ilal mirfaqayni ak ba ci yaari conco ya, maanaam nga àggale masaaga la tàmbalee ci kujara ya ba ca conco ya, moom itam sunna la. Wa tajdiidu darbatin ak yeesal ab teg wala ab dóorin li yedday ñeel yaari loxo, maanaam teg ba nga tegan bu njëkk moom farata la, nga xam ne ca nga masaa sa kanam, waaye nga dellu tegaat tegub ñaareel nag sa loxo ca la ngay tiime, ndax masaa ci say loxo teg boobu ñaareel boobu moom itam sunna la, ñett sunna yooyu la. Wanu bi la soppeef na tasmiyatun wax bismillahi ci boy tiim, nga ne la ci. Wa badul ak jëkke bi zahiri yumnaahu ci bitib loxob ndeyjooram, bi yusraahu te masaaye ko loxob càmmoñam, ilal mirfaqi ba ci conc la, suma masxul baatini topp masaa biir loxo ba li aaxiri asaabi ba ci mujj baaraam ya, suma yusraahu topp loxob càmmoñam it kazalika naka noone boobu ndeyjoor ba defoon. Nee na bokk na ci li ñu sopp mooy booy masaa loxo yi fii di biti xasab bi, fii mooy biti, moom lañ sopp nga ñëkk ko masaa te tàmbalee ko cati baaraam yi, nga xam ne boobu ndeyjoor ngay tàmbalee cati baaraam yi ci njëkk masaa biti bi ñëw ba ci conc la, wëlbati sa loxo awale ko ci biir bi nag léegi ba delluwaat ci baaraam yi. Waaw, soo ko defee boobu ndeyjoor wëlbati ko ñoo def ko boobu càmmoñ, teewul nag boo raayoon ba loxo yi yëpp daj rek ba tey mu baax. Wa batala yàqu na bi muftil wudoo yi ci aji yàq njàpp. Nee na lépp loo xam ne luy yàq njàpp la ba tey dana yàq tiim. Ñu yokk ca nag wa bi wujuudil maa yi ak ci amul ndox qabla salaati ci njëkk julli. Maanaam bu fekkee ne dangaa tiim ba àggal amum ndox te mën nga fee jëfandikoo ndox mi am ca ràkk ci waxtu wa, kon boobu tiim yàqu na. De bu fekkee dajaa boole waxtu waxat ba am ca ràkk xaju ci it, kon tiim boobu baax na, kon da ngay jàll rek julli waaye doo ko wàcc. Laa fiihaa waxuñu ci biir julli gi nag, maanaam boo xasoon tàmbali ba noppi nag moom lu waxtu wa yaatu yaatu du tax nga dagg ko. Maanaam bu fekkoon nag amoo ndox ba tiim tàmbali julli gannaaw nga dégg rek bu ne xel du tax nga dagg ko, ndax xas nga kabar ba noppi. Mooy fa yajibu alayhi itmaamuha wala ittasa'a waqtuha li duxulihi fiha bi wajhin jaisin. Illaa naasiyahu ndari aji fàtteem, maanaam lu may ne da nga amoon ndox fàtte ko ba tàmbalee julli nag te waxtu yaatu, xam nga kooku daa sàggan, amoon na ndox ba noppi ba denc ko boo demee ba tàmbalee julli ne gannaaw mu fàtte ne am na ndox ba tiim tàmbalee julli, mu tàmbalee julli nag xelam dem ci ndox moom ndox moom dencoon. Waaw, kooku moom kon faaw bu waxtu wa yaatu day aajow mu dagg ko, bu waxtu wa yaatoo day aajow mu dagg ko. Moo tax mu ne ay naasiyal maa'i bi am ci hatihi wa tayammama wa sharaha fi salaati wa tazakkarahu fiha fa tabtulu in ittasaha al waqtu li idraaki rak'atin ba'da isti'maalihi wa illa fala. Wa yu'iidu dina baamu al muqassiru aji gàttañ lu fi waqti ci waxtu wa. Maanaam koo xam ne daa gàttañ lu ca wutum ndox ma daal dem tiim julli, gannaaw ba kon bu amee ndox daañu bëgg mu baamu ci waxtu wa. Xam nga waxaan nañ ko ne ko boo yaakaaree na nga amul ndox war nga ko wut wut gu jaadu goo xam ne du metti bopp, te waxaan nañ ko la metti lu ëpp nu muy toll. Aleykum salaam. Waaw, kooku la ñuy wax ne nag léegi bu fekkee da moom daa gàttañ lu ci wutu ndox ma gannaaw ba mu am ndox te waxtu wa jeexul daañu sopp mu jëfandikoo ndox ma te baamu. Ñu ne nag war saxat wér na julli ga in lam yuxit ndéem baamu ko it, bu ko baamu tam du tee mën naa doyloo julli googu.
Mu misaalu nag kan moo gàttañlu mooy kawaajidihi nekk aji fekk ndox ma bi xurbihi ci ak jegeem mooy ci wetam, aw raxlihi wala ci raxlaam, raxlam mooy teg waaye da caa jublu ay bagaasam rek. Mu ne koo xam demoon na sax di wëri ndox ma waaye daa gàttañlu ndax day julli ba noppi rek gis ndox ma ci wetam wala fa ay bagaasam, xam nga kooku kon bu farlu woon ca seet ba rek gis ndox ma kon kooku gàttañlu na. Kon day baamu ci waxtu wa dong yem ci, waaye bu fekkoon ne jotut a jóg sax di seeti ndox ma day toog fam toog rek daal di tiim julli, kon gannaaw ba bu gisee ndox ci wetam mbaa ci bagaasam kon day baamu faw, moo xam waxtu wa jàll na moo xam waxtu wa jàllut.
Laa in zahaba waxunu bu fekkee ne dem na raxluhu raxlaam nga. Mu ne nag bu fekkee ne moom léegi ndox am na ci bagaasam waaye daa nekkoon ca gëléem nga ak bagaas ya wala sareet ba ak bagaas ya, far nag gëléem nga dem ak bagaas ya yóbbaale ndox ma, moom fàttewu ko sax, xam na ne am na ndox moom ca bagaas ya ca oto ba mbaa ca warukaay ba, waaye bu dee oto bi chauffeur ba daa dem ak oto bi far yóbbaale ndox ma ba moo ko taxoon a tiim julli, loolu moom kon du sàggante. Fekkoon na itam léegi daaba ji daa jekk-jekk dem ak bagaas ya ak ndox ma gisu ko bu moo ko taxoon a tiim, waaye fa xam ne amoon na ca ndox moom, kon loolu du càggante. Waxaa i fi lisin ak aji ragal sàcc aw sabuhin wala ndegment, koo xam daa ragaloon ne bu wutee ndox ñu sàcc alalam mbaa aw rab gaañ ko, mu daal di tiim julli, gannaaw ba nag ndekete yoo lam ragaloon amut. Su amee jëmmi ndox ma ci boppam, ki jëmmi ndox mu ragaloon wuti dañuy sàcc alalam mbaa rab di ko fàdd, jëmmi ndox moomu la am, kon kooku xam nga daa gàttañ ko, kon daañu bëgg moom itam daañu sopp mu baamu ci waxtu wa. Wa maridin ak aji tawat xaadima jëj ñàkk na munaawilan aji jottali. Maanaam koo xam ne dafa tawat amul ko yot ndox ba tax koo tiim julli, gannaaw ba bu gisee koo yot ndox daañu bëgg moom itam mu baamu, mu jàpp ci ndox ma te baamu. Ci sartum nag ni saraa bi waxe in kaana laa yatakarraru alayhi addaaxiloona wa daxala alayhi waahidun fi awwalil waqti walam yatlub minhu munawalatahu. Maanaam bu fekkee ne yow daal li ci ëpp moom bu kenn dong mooy faral ñëw fi yow, du mbooloo mooy ñëw fi yow, yow mi wéradi. Xam nga bu mbooloo ñëw fi yow moom mën nga ko bañ wax kenn ndax jàpp ne kenn dana ñëwaat. Loolu moom gannaaw bu fekkee kenn ñëwaatul ba nga mën koo wax ñëtu ndox mi du wàññi dara, moom kon gàttinu woo ci. Waaye bu fekkee ne yow daanaka kenn dong nga faral gis mu ñëw fi yow, te kooku bu ñëwee waxoo ko ko ba mu dem, dañuy jàpp ne kon yaa gàttañ ba. Kooku gannaaw ba kon moom boo tiimee ci ñàkku la jot li ndox, gannaaw boo amaatee ndox daañu bëgg kon nga baamu. Waraajin ak aji yaakaar xaddama ji jiitaloon na. Maanaam xam nga aji yaakaar ji am ndox dañ ko ne woon nga xaar ba mujj waxtu wa, moom nag mu daal di gaaw julli ci tiim daal di julli ci njëlbeen waxtu wa. Kooku gannaaw ba bu amee ndox moom yaakaaroon daañu bëgg mu baamu ci waxtu wa. Ndox mi bu fekkee dafa am ndox sàngam moom yaakaaroon waaye xaaru ko daal di tiim julli, gannaaw ba mu am ko, moom lay wax naa qaddama tayammumahu awwalal muxtaari aw wasatahu wa salla summa wajada al maa allazi rajaahu fi waqti fa yuhiidu fiihi li taqsirihi laa in wajada gayrahu. Su fekkee meneen ndox moo ko bett mu am ko mu bokkut ak mu yaakaaram du aajowo muy baamu. Wa mutaraddidin ak aji deng-deng fii luxuuqihi ci jotam. Maanaam ki nga xam ndox maa ngi ci kanamam da doon nattable ba xam dana ci àggam déet ci muxtaar mi wala déet. Xam nga dañ ko ne woon da ngay dem yow ba waxtu wi xaaj, ba waxtu wi xaajee boo ci àggul nga tiim julli. Mu dem nag ba waxtu wi xaaj te jotu ca àgg mu daal tiim julli. Ba mu tiimee ba julli jóg di jàll nag laata waxtu way jeex bu far àgg ca ndox ma, dañuy jàpp ne kooku daa gàttañlu ndax bu farlu woon lool dana war a àgg ca ndox ma. Moom lay wax naa fa tayammama wasalla fi wasatil muxtaari summa laxiqahu fiihi fa yuxiidu fiihi li taqsirihi fi sayri id law jadda la laxiqahu. Su farlu woon mel na ne dana ca àgg. Wanaasin ak aji fàtte zakara joo xam ne fàttaliku ne baax daxaa ci gannaaw julli ga. Kooku doon nañ ko waxalee ci gannaaw. Ki nga xam ne moom daa amul ndox ba denc ko fàtte ne denc na ndox, kooku bu doon julli fàttaliku ne denc na ndox ci biir julli gi moom faaw day dagg. Loolu la ñu waxoon ndax gàttañ loom gi daa ëpp. Mu ne waaye bu xësan julli nag ba sëlmal nag door ko fàttaliku nag julli ga moom baax na, daañu sopp mu baamu ci waxtu rek, waaye kenn du ko baamuloo abadan, ci waxtu rek lay baamu. Ka muqtasidin niki aji gàttañ lu xalaa ko xëy ci ñaari tikku jara. Nee nañu koo xam ne bu muy tiim daa masaa ba ci tikku jara rek mu bàyyi ba ñu jàll ba ci conce.
Kooku daañu ko baamuloo ci waxtu wa, ndax daam ñu wax ne masaa li tàmbalee conco yi jëm ci tikku jare farata la ni lépp. Waaw, ngir sàmmoonte wax jooju tax na nag koo xam ne ba ngay tiim dangaa yem ci masaa gi, dangaa yem say tikku jara rek, dañ lay baamuloo ci waxtu wa. Dañu bëgg nga baamuwaat tiim bi jàll loxo yi ba ci conco ya. Ko defee nag léegi nga baamuwaat julli ga, ndax sàmmoonteeg waxi gaa yooyu. Moo tax mu ne fa yuxiidu fil waqti muraaxaatan lil xawli bi wujubihi laa xalaa darbatin, du caageenu ci ab dóorin. Xam nga dañoo waxoon ne ñaari teg lay doon, teg sa loxo ci la ngay tiime ñaar lay doon, teg bu njëkk bi muy farata, tegu ñaareel bi muy sunna. Mu ne nag bu fekkoon na nga yem ci benn teg rek, massage loxo yi ak kanam gi, maanaam massage kanam ak loxo yi ci benn teg bi rek, bàyyi nga bàyyi tegum ñaareel ba moom du tax ñu baamu loola ci waxtu wi, du tax ñu baamu loola. Waka mutayammimin ak niki aji tiime xalaa musaabi bawlin, ci lu ñu laali saw, ci béréb bu ñu laalum saw, maanaam béréb boo xam ne léegi saw mu sobewu da koo laal, min aadamiyin aw min muharramil akli aw makruhihi aw xëyri bawlin sax minan najaasaati. Maanaam daal ku tiime ci béréb bu am sobe rek ci gàttal moo gën a gaaw. Ku tiime ci béréb boo xam ne léegi am na sobe, moom dañ koy digal mu baamu ci waxtu. Kooku nag wa uwi la taawileef na mu dawana bil mashkooki ci lu ñu sikki sàkk. Am na ñu ne bañ koy baamuloo ci waxtu wa kese yam ci mooy bu fekkee da ko doon sikki sàkk ba mu cay tiim, da doon sikki sàkk ba xam am na sobe am amu sobe, kooku lay baamu ci waxtu wa. Nde bu ko wóoroon ne am na sobe moom day baamu faw waxtu wa jàll, waxtu wa bañ jàll ci yam. Kon ñi wax bil mashkooki moom dañ ne fa in taxaqaqat, maanaam bu fekkee ne jot sobe sa wóor na, fa in taxaqaqat wala fa in tuxuqiqat isaabatu najasi lil mawdihi ahaada abadan. Waaw, kon ñooñu dañuy wax ne moom bu fekkee ne da koy nattable kay ba noppi tiim ci la ñuy wax, waaye bu ko wóoree ne sobe am na ci béréb boobu teewul mu tiim ci day baamu faaw. Wabil mu xàqaqi ak ci lu ñu wóoral, am na ñu ne mutlaqan la, bu ko wóoral ne béréb bii sobe laal na ko te teewul mu tiim ci itam du tee ci waxtu wa dong lay baamu, waaye bu waxtu waxasee jàll du baamooti. Ñooñu mooy wabil mu xàqaqi. Waqta sara gàtt li na moom maali nag xalal waqti ci baamu ci waxtu wa lil xaayili ngir sàmmoonteeg aji wax ja bi tahaaratil ard ci laabug suuf bil jafaafi ca wow ga ca fendi ga. Mu ne Maalik moom dafa wax ne ku tiimee ci béréb boo xam ne léegi am na sobe, ne suuf soo xam ne daa am saw mu sobewu waaye fekk na mu wow. Maalik ne moom li tax mu wax ne moom ci waxtu wa képp lay baamu waaye du baamu faaw, mooy daa am ñu wax ne suuf bu xasee wow rek sobe sa ko taxoon dañ na. Daa am ñu wax ne suuf moom bu sobe woo itam bu xasee wow rek laab na. Waaw, daa am ay kilifa yu wax ne léegi suuf bu xasee wow wow ga tax na sobe woo tut, ka Muhammad ibnil Hanafiya wa Hasanil Basri radiyallahu anhuma. Waaw, xam nga ne kon léegi daa mel ni ki tiim ci suuf si, suuf sa sax dëgg na saw mu sobewu lañ ca sawoon, waaye xam nga foofu wow na. Boo toppi waxi kilifa yi kon foofa suuf soosee moo ko suuf sépp yam, ndax dañ ne moom suuf moom bu ko sobee sotti ko it bu xasee woo rek léegi laab na. Maalik nag sàmm gum sàmm waxi kilifa yooyu moo tax mu wax ne ku tiimee ci suuf su mel noonu dañu sopp rek nga baamu ci waxtu wa. Waaw, ndax xam nga bu ñu jàppoon ne kon wow ga taxu koo laab moom suuf sa, kon day baamu faaw xëy na, waaye moom dane rek kon na baamu ci waxtu wa, ndax am nañu wax ne kat suuf moom bu ko sobe dalee it bu xasee wow moom suuf sa rek léegi laab na, sobe woo tut. Wa muniha tereef na maxa xadami maayin ànd ak ñàkk am ndox taqbiilu mutawaddin foonuk aji jàpp, maanaam foonuk ku amee njàpp la bëgg a wax, wa jimaaxu muxtasilin ak booloog aji amee cangaay. Dafa wax ne koo xam ne amee nam njàpp te ndox yombut, kon bum coobarewu di def luy toj njàpp te mën na ko bañ a def. Mel ne moom léegi amee nam njàpp te ndox yombut, Kon ba mu ko coobarewu di fóonanteeg ku mel ne soxnaam mbaa ku mel ne ab jaamam, mbaa bu dee jigéen bu mu fóonanteeg jëkkëram, mbaa bu dee jaam bu jigéen ab sangam, ndax bañ yàq njàpp mi te mel njàpp ndox yombut. Bu fekkee ne amewul janaaba itam bu mu def ci coobareem luy indi janaaba ndegam ndox yombut, jublu ci wajjimaahu muxtasilin. Mel ne amewul janaaba fii mu nekk te su fexee ba amee janaaba ci kaw jotee ka muy sëyalit ndox mu sangoo du yomb, kon kooku na moytu loolu. Xanaa illaa li toolin ndara ngir ab yàggaay, lu may dem na ba yàgg yàggaay boo xam ne mi ngi koy lor.
Waaye nag mu ne xa tereef na jooju day nuru terek araamal, waaye lañ gën a sukkandikoo mooy terek sib la. Moo tax mu naa ay kuriha bihaasa fassara Ibnu Rushd qawlaha yumnahu watu'ul musaafiri wa taqbiluhu li xadami ma in yakfihima ay yakfi al asghara wal akbar. Yàggaay bi nga xam ne mën naa andi lor, lor ja mën naa dellu ci téye gim téye boppam bañ a toj njàpp mi, mën naa dellu itam ci ñàkkam ñàkk jote soxnaam ba mu yàgg, yooyu yëpp bu naree andi lor rek. Kon bu dee njàpp ma sëy ba mu toj ko, bu dee ci joteeg soxna sa it bu ko neexee joteeg moom.
Tey tiim rek léegi bu dee tiim ba ak bu dee cagaay sax ñoo ci yem, ndax boo amul ndox moom tiim fi sës. Wa in nasiya ndem fàtte na ihdal xam si kenn ci julli juróom, taya mooma kon mu tiim xam san juróomi tiim ak juróomi julli. Maanaam bu fekkee julli juróom da ci am genn goo xam ne julli woo ko waaye xamatoo gum ca doon, xam nga ne kon day aajow nga julli juróomi julli yëpp, mooy tax nga xam ne sa jaan wàcc na. Yooyu jamono nag bu fekkee sa farata mooy tiim, kon juróomi tiim ngay tiim, maanaam julli gu ne ak tiimu boppam, ndax xam nga ne benn tiim mënta yóbbaale yaari farata, waxuñu juróomi farata. Waaw, mais fekkoon daal xam na ne moom julli juróom am na ci goo xam ne julliwu ko waaye xamatul gan la, day aajowoo mu julli juróom yëpp, tàmbalee tisbaar bu ko neexee mbaa bu ko neexee rek ba juróom yëpp mat. Yooyu jamono nag bu fekkee farataam mooy tiim, julli gu ne da koy tiimal tiimu boppam, waaye benn tiim mënta yóbbaale yaari julli mbaa yett. Mu jublu ci tayam moom xam san. Wa quddima jiitaleef na zuma in boroomam ndox maata koo xam ne faatu na, wa ma xoote ànd ak moom junubun aji amee janaaba. Maanaam ñaar dañoo ànd, ki moom ndox mi moom kenn la mën a sang, ki ko moom nag moo faatu, ñu war ko sang ngir faatu wi, ka ànd ak moom itam amee janaaba war a sangu ngir janaaba ji. Waaw, mu nekkoon léegi boroom ndox mi nga xam ne moo faatu moom la ñuy sange ndox ma, te bàyyi boroom janaaba ji moom mu tiim. Illaa li xaw fi xatasin ndare ngir ragal aw mar, lu may moom mi dund daa defee ne dana dem ba mar te du gis lum naan. Bu sangee ndox mi néew bi, bu sangee ndox mi boroom ndox mi faatu it dana dem ba bëgg a naan te du gis lum naan, mbaa lim àndal muy aw fas mbaa keneen dana dem ba mar te du am lum naan. Kon su boobaa day far téye ndox ma te tiimal néew ba. Kon dañuy tiimal néew ba suul ko, koy tiimal moom néew ba rek daal di koy suul te mu téye ndox mi moom jëfandikoo ko moom mi dund. Waaye dana fay xayma ja, dana fay njëgu ndox ma mbokki kooko faatu, dana ko wax léegi ci kanam. Ka kaw ni ni ki nekk ndox ma laxumaa di leen ñeel ñoom ñaar. Ba tey bu fekkoon ndox mi ñoom ñaar ñoo ko bokk te kenn la mën a sang, kee faatu na, kii moom mi ngi dund. Waaw, ba tey kon moom mi dund moo koy far féetewoo, waaye wàllu ko faatu nag na ko fay mbokk yi. Waaw, bu ñibbee na ko fay ay mbokkam. Mooy waddam yi na gàddu na xiimatahoo xaymay ndox ma, xanaa mooy war a fay xaymay ndox ma, mbokki ka faatu la koy fay. Wa tasxutu dana rot salaatun julli wa qadaa'uha ak fay julli ga bi xadami maayin ci ñàkk am ndox wa sahidin ak pàkk. Waaw, maanaam bu fekkee ni waxtu julli jot na ba jeex te amoo fi woon ndox moo jàppe, amoo fi woon loo mën a tiime, nekk ñu tëj ko kaso, kaso ba dañ ko perong nga xam ne du béréb buñ mën a tiime, mbaa ñu yeew ko ci garab nga xam ne mënta wëlbatiku ba tiim, amut lum tiime, Bu ko amoon tam sax dañ nañ ko yeewee ci garab ga tax na du ko man. Boo waxtu wa jeex kooku nee nañ julli ga wàcc na ko te du aajowoo mu di ko fayit. Gépp julli goo xam daal waxtuam jot na ba jeex te amoo loo ci jàppee, amoo loo ci tiime rek, dañuy jàpp ne googu julli mu wàcc na la. Wala alimaam Malik wax. Am na ñu wax ne nag da ngay jullee na nga mane te boo ko jekkoo fay. Am na ñu wax loolu. Am ñu ne déedéet da ngay jullee na nga mane te du aajowoo fay. Am ñu ne déedéet da ngay bàyyi rek ba jekk ko julli door a julli. Waaye wax bi Maalik wax moom mooy bii ñu la wax léegi rek. Moom daal nee na saa yoo xam ne waxtu jot na amoo loo jàppe amoo loo tiime, boo waxtu wa jeex nga wéy ca noona rek googu julli wàcc na la, du aajowoo itam fay. Moom lay wax naa bi an kaana shaxsu maslooban. Maslooban maanaam buñ ko salabee mooy ñu yeew ko ci garab, takk loxo yeeg tànk yi. Aw xalaa shajaratin taxtaha sabuhun, wala mu nekk ron garab goo xam ne rabuy fàdd moo fa nekk mënta wàcc, te xam garab kenn mënu cee tiim. Aw mahboosan fi batni kanifin wa huwa muhdisun, wala ñu tëj ko kaso ci biir ab urmbal, xam ne foo mëni su faa tiim te moom fekk mu tojle. Te bu fekkoon ne mu am njàpp moom kon dana mën a julli ci béréb bu sobewu, waaye daa fekk mu tojle. Wala mu yejit maa yatataharu bi, waaw ku mel noonu lañ wax ne moom julli ga wàcc na ko du ko bay. Wa hadha qawlul imaam Malik radiyallahu taala anhu binaan ala anna al qudrata ala tahuri shartu wujubin wa sihhatin ma'an.
Faslun lii beneen dog la. In xiifa ndeem ragaleef na xaslu jurhin raxas ab gaañu gaañu wala nga ne ab góom kat teye mumi ragal gu mel ne gañu waxoon ca tiim musiha kon masaa yeef ko. Daa wax ne boo dee jàpp wala ngay sangu farata nga amee gaañu gaañu wala góom boo xam ne xam nga wala jort nga bu baax a baax, benn yaa ko xamal sa bopp mbaa ab docteur moo ko wax ne la sa gaañu gaañu bii soo ko raxasee ni nga war a raxasee cër bi dëgg-dëgg, benn tawat ju la dalutoon dal la, wala tawat ju la daloon yokku, wala tawat ju la daloon yéex a wér. Loolu mooy leen daa ragal ba tax ñuy tiim. Loolee nag tey boo ko ragalee ci boo raxasee gaañu gaañu bi moom kon dañ lay jéggal nga masaa ko rek yem ci. Waaw, masaa ko mooy nga raay ko rek bàyyi. Kooku nag yaar la, bu fekkee ne soo ko raxasee sa bakkan des ca mbaa da nga gaañu gaañu ju ëpp, ngaañ lu ëpp, su boobaa masaa gi nga koy masaa te bañ koo raxas day war ci yow. Su fekkee nag boo ko raxasee lor ju woyof rek moo la cay dal, kon su boobaa bañ ngee raxas dañ koo sopp rek, waaye bu la soobee itam raxas ko. Moom la sarabina musih ay aljurhu wujuban in xiifa halaakun aw shadidu adan wa nadban in xiifa maradun xafiifun. Tumma jabiratuhu topp garabam nga. Jabiratu mooy la nga xam ne moom ngay garabale gaañu gaañu ba, moo xam luñ ci diw la, niki nga diw ci ment lato wala suura, xeet yooyu nga xam ne mooy tax ndox di ca solo. Nee na su fekkee mën laa masaa ci jëmmi gaañu gaañu ba, kon saye boo ñu may la nga masaa ca garab ga nga xam ne moom nga garabal ca kaw, mooy suma jabiratuhu. Suma xisaabatuhu topp ak ŋaawam. Ŋaaw mooy nga takk ko wala nga bandage ko. Daa wax ne su fekkee mën laa masaa jëmm ji, mën laa masaa garab ga nga xam ne moom nga def ca kaw, kon saye boo ŋaaw ko wala nga bandage ko ba noppi nag awale sa kaw, awale sa loxo ca kaw bandage ba. Mu misaal ko nag ka fas di niki gàjj. Bu fekkee da nga gàjj saw yaram, gàjj ba kon loolu mooy àtt bi. Soo ko mënee masaa jëmmi gàjj ba, ndegam mënoo ko raxas, kon nga masaa ko. Su fekkee garabal ko ba àggal mooy tax nga mën koo masaa, kon nga garabal ko ba àggal. Su fekkee garabal ko mënta tax nga masaa ko, kon nga ŋaaw ko wala nga bandaas ko njëkk, door masaa ci kaw nag bandaas ba wala masaa wala ŋaaw ga. Wa maraaratin aku wextan. Wextan muy maraaratu ñi fees xam nañ ko bu baax, des na ko jël di ko garaboo. Loolu nag boo ko dee garaboo doonte nañ daa bàyyi ko ci lu araama lekk sax ni ki mbaam xuux, du tee nga mën caa masaa ma ngaraay ci kaw rek, maanaam daal di koy julliwaale ndax lor ja.
Moo tax saraa bi naa walaw kaanat min muharramin ka xinziirin fa innahu yamsahu alayha wa yusalli biha lid darurati. Wa qirtaasi suduxin ak kayitu kaabaab, aw kayitu wa taf ci sa kaabaab wala aw der ni ki bandaas yi nga miin. Waaw, su boobaa atti boobu lay amee, mën ngaa masaa ci kaw ndax lor ko waral. Wa imaamatin ak kaala xiifa goog ragaleef na bi nasiha ci ak sumeem. Bu fekkee dangaa kaalawu wala nga sol mbaxana bi ngay jàpp nag wala bi ngay sangu, nga defee ne boo dindee kaala gi wala mbaxana mi bëgg a masaa bopp bi mbaa nga bëgg ko raxas, ngaañ dal la ci dal, niki da nga amee sedd kon sedd bi solu la, kon dañ lay may rek nga masaa ci kaw kaala ga wala ci kaw mbaxana ma. Su fekkee mën ngaa masaa lenn bopp bi nag, kon nga masaa la nga mën a masaa, la des nag moom nga masaa ko ci kaw kaala ga wala ci kaw mbaxana ma. Wa in bi xuslin ak doonte ci jàngaay la, mooy li ñu lay wax ci masaa gi defal nañ la ci ak jàppandal, doonte sax dangay sangu farata yemalewuñ ko ci jàpp dong, sangu farata sax maye nañ ci kooku jàppandal. Saraa bi sax nee na walaw min zinan lintihaa it tahrimi bintihaihi. Nee na doonte sax cangaay la ci njaaloo la bàyyi ko, du tee ñu may la jàppandal ko.
برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي.
Mbokk yi, jamono yi Baol Média FM mi ngi lëkkaloog Baol Média FM 2, ñuy ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yii. Su ngeen ñu bëggee wéy di déglu nag, ànd leen ak ñun ci suñu site bi di www.baolmedia.net wala www.mbackebawol.com, wala sax ngeen ànd ak ñun ci tuneen rajo. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
حس آيات لا ترى لخير معجزة بان لحسن خير.